Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem muxaddam bi fi nekk di jiital Cheikh, di nuyu suñu xalif alxaadimul umma di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Li may wax rek mooy Cheikh, nga baal ma, man catuuma la, waaye dangaa nekk baxrul buxuur di shamsu shumus, nekk nit koo xam ne ni dangaa dajale kenn dajale. Ndax man ci Cheikh laay bànneexoo.
Nee na nga tourné. Nee na nga tourné.
Li tax ma jàkkaarloo ak yow Cheikh mooy Yàlla daf laa may mbooloo. Su fekkente ne cat daf ci dugg, yal na Yàlla sànni cat. Su fekkente ne luñ def la, yal na ko Yàlla dindi. Dangaa nekk loo xam, dangaa nekk nit koo xam ne nii léeg-léeg da ngay jànkuwante ak yoo xam ne du la neex, waaye man kii sang Barham ak kii mbaw, ñoom ñëpp samay nit leen, damaa bëgg yëf yi neex, yëpp nekk benn. Nekk ci benn géej wala nekk ci benn naan nga xam ne dañoo war a naan nandal taalibe yi, ñi war a naan nandal taalibe yi di mbëkkante foofu, man loolu neexuma. May ñëwaat nag di wax fii mooy baat bu gàtt, di wax ne yéen muxaddami cheikh, yéen taalibe, amu leen gan, waaye Dakaaru ñoo am gan. Ndax suñ xamoon li fi wàcc tey, koo xamante ne ni soxla bu toq ci noppam Yàlla faj ko, ndax dafa juddu ci tënk koo xam ne mooy xutbul xutu bi, mooy Cheikh Ibrahim Niass. Wax yi bëri na ñu ko nangu, bëri na ñu ko bañ, dëgg na, waaye xaqiqatan loolu mooy li am. Cheikhul Xayri, Cheikh Uldul Xayri bi ñu koy wax, man damaa bëgg mu dëñ, man damaa bëgg ñu koy wax Cheikh Ibnul Xayraat, ndax Ibnul Xayri, Ibnul Xayri, Ibnul Xayri mooy Ibnul Xayraat. Xiyarun alxayaar, loolu sixatul mubaalaxa la, dama koy dàq, waaye dama koy tànn ci Cheikhul Xayraat. Man moom loolu laa gëm man. Cheikh fu mu taxaw leer nga fay gis. Bi mu rombee Boubacar ak Boubacar a ngi lëndëm kurus, waaye gannaaw bi ma ko nuyoo, maa ngi nuyu soxnaam su baax sii nii muy Aïchatu, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem sa soxnaam, di ziyaare suma bàjjan, di nuyu Sharifa, waaye di nuyu suma rakk Zeyd al Abidin, la voix d'or, waaye di nuyu sama jarbaat Pa Omar Niang. Li may ñaan yéen ñëpp ngeen ñaan la ma ko, mooy li may ñaan doole Cheikhul Xayri, ñu ñaan Yàlla mu booloo, parce que bu booloo rek mooy li àddina soxla, ndax bu booloowu tamit du ko mën a wax, waaye du lu ko neex. Man de loolu laa gëm te loolu laay dund te raglu mu ko wax fenn. Wa ma zalika ala Allahi bil aziz.